Ngeen jëf, ñu ànd demandoo ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Walf Quotidien lañ koy dooree, fësal ci xëtam mu njëkk premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Journal baa nga duppee xët ma "Sonko traque les 45 milliards d'armement", di xamle ni contrat armement yu am solo yi nekkoon 45 milliards juróon coow lu bëree bëri ci nguuru président Macky Sall. Ñu ci doon tudd ay personnalité politique yu am solo, ku ci mel ni Abdou Karim Sall nekkoon ministre de l'environnement ak Abdoulaye Daouda Diallo, wante tamit trafiquant d'armes nigérien bi di Petit Boudé. Ni ki tey jii moom Ousmane Sonko taxaw temm ngir leeral mbir mi ni mel, di sàkku ñu amal enquête yu am solo jëmale ci mbir mi, leeral lépp ba mu leer naan ñi, situé bépp responsabilité bu nga xam ne am na ci, bu jëree ay daan ñu teg ko ci ba mu mat sëkk. Les Échos ma nga àddu jëmale ci nomination yi nga xam ni président de la République Bassirou Diomaye Faye amal na ko ci conseil des ministres. Journal ba di xam le ni nomination bi nag nekk na bu nga xam ni mosul am ci taarixu politique bu Sénégal, ñu amal ko ci li ñu duppee administration pénitentiaire. Journal ba di xam ne ni ci li passé jëm ci wàllum politique, ay gendarme wala ay magistrat ñoo ko doon jiite, wante ni ki tey jii moom président de la République Bassirou Diomaye Faye jël li ñu duppee un inspecteur de l'administration pénitentiaire, dégg ko poste ba. Mu nekk loo xam ne nag guléet la ci histoire bu politique bu Sénégal. Grand Panel di firnde di dëggalu nu mel. Journal baa nga duppee xët ma "Diomaye répare une injustice", di xam ne ni moom cinquième président bu République bu Sénégal, li mu def du leen dudul def lay àq di yelleef, jël koo xam ne moo xam mbir ma bu baax a baax, xam bërëb ya, xam lan mooy prison yi Sénégal, mu dénk ko ko, ñu koy woowee Aliou Ciss, nekk le nouveau patron de l'administration pénitentiaire sénégalaise. Vox Populi moom tamit ca mbirum nomination yi nga xam ne président de la République Bassirou Diomaye Faye amal na ko ca conseil des ministres la addu jëmale. Journal ba dañu xamal ni ginnaaw ba ñu changé général Moussa Fall ci gendarmerie nationale bu Sénégal, ni ki tey jii moom mii di Bocar Yague jiite woon police nationale bu Sénégal, dindi nañ ko ca bërëb ya, indi fa kii di Mame Seydou Ndour ngir mu nekk le nouveau patron de la police nationale sénégalaise. Le Quotidien ma nga àddu jëmale ci changement bi nga xam ni président de la République Bassirou Diomaye Faye amal na ko, gën a jur coow ci dëkk bi di Sénégal, di changement bu général Kandé nekkoon njiitul armée de terre bu Sénégal. Ni ki tey ji ñu jële ko ca bërëb ya, affecté ko fële ca diwaanu Inde en tant que attaché militaire. Waral nag ba journal ba duppee xët ma "Sonko à la manœuvre", di xam ne ni moom premier ministre bu Sénégal li lépp ay def-defam la, moo jëlee général bi fa mu nekkoon yóbbu ko fële ci diwaanu Inde. Nekk nag lu ko naqari bu baax a baax moom général Kandé. Waral ni ki tey ji mu taxaw di xam le ni di attaque décision bi ca cour suprême bu Ndakaaru ngir ñu annulé ko, ndax grade ba nga xam ne am na ko muyul kenn benn yoon nga koy affecté foo xam ne bokku ci dëkk bi wala fu ko neexul, surtout jëm ci wàllum ambassade wala lu ni mel. La Tribune ma nga duppee xëtam mu njëkk "Le général refuse d'exécuter les ordres de Ousmane Sonko", di xam ne ni moom général bi nag premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko moo ko affecté, mu lànk nag lu ni mel, xam ne du ci dal benn yoon, xelam xalaatul muy dem fële ci diwaanu Inde nan dafay nekk attaché militaire. Ba tax na journal ba di biral di xam le ni affectation bi nag li ko waral du lenn dudul moom Ousmane Sonko dafa bëgg dagg accord militaire yi nga xam ni moo amoon ci diggante Sénégal ak dëkk ci mel ni France, Canada, États-Unis wala Royaume-Uni. Wala li ki tey ji Sonko la bëgg du lenn dudul nag am ay appareil yoo xam ni day jëriñ état bu Sénégal, mu mën di déglu bépp Sénégal boo xam ne yor nga application yu ci mel ni WhatsApp wala Telegram wala lu ni mel. Nekk loo xam ni du samay kàddu, journal baa ko daal di xamle. Lii rek moo waral journal ba di xamle ni moom Ousmane Sonko affecté général Kandé fële ci diwaanu Inde. Le Témoin moom tamit te mbir mu ni mel la àddu jëmale. Journal baa nga duppee xëtam mu njëkk "Macky Sall affecte le général Kandé", di xamle ni affectation bi président Diomaye def deful lenn dudul gën a dàbbale loo xam ne président Sall bëggoon na ko, maanaam changé ko bërëb moom mi di général Kandé. Ba tax na journal ba biral di xam ne ni nag am na officier yu bëree bëri yoo xam ni ñu ngi yëkkati seen kàddu di xam ne ni jamono ji nag moom général Kandé ni muy doxee du nenn dudul di remettre en jeu son galon, maanaam grade bi nga xam ne am na ko. Bu fekkee dañ ko affecté mu lànk ni du dem, mën na ko daal di ñàkk bu baax a baax, nekk jafe-jafe yoo xam ne daanaka buñ demee ba àgg ci nag mënees nañ wax kan ni moom général Kandé moo ko jural boppam, ndax président de la République di njiitu réew bu Sénégal am na prérogative yu am solo pour affecté ku ko neex fu ko neex nga dem fa liggéey fa, ndax loolu loi bu Sénégal moo ko ko may. L'info ma nga naan ñu ak lu mën a am daal, moom président de la République Bassirou Diomaye Faye signé na décret ba ñu duppee ko 2024 873 du 29 mai 2024, daal di affecté kii di général Kandé nekkoon njiitul armée de terre bu Sénégal, mu jële ko ca bërëb ba mu nekkoon yóbbu ko fële ca diwaanu Inde en tant que attaché militaire ci ambassade ba. Nekk loo xam ni daanaka kenn mën caa deltu ginnaaw benn yoon, ndax moom président de la République Bassirou Diomaye Faye, comme ni ko waxee sànq, yoonu Sénégal moo ko may ci lu leer nañu lu kenn dootul naatable, mu mën di affecté ku ko neex fu ko neex, teg ku ko neex ci poste ba mu nekk, teg fa ku ko neex également. Nekk loo xam ni ba askan wi jëlee seeni carte votel ko di ko yaay cinquième président bu République bu Sénégal la am sañ-sañ boobu, amul mbindeef bu ko mën a changer benn yoon. Mooy le gardien de la constitution, le chef suprême des armées, le père de la nation, moom président de la République. Bas Le Témoin ma nga naan ñu moom jiitu réew bu Sénégal kay jamono ji daanaka secteur boo dem ci dëkk bi nag fekk fa loxo mu koy jëm a defar ngir tegaat dëkk bi ci Sénégal ci yoon yu wér te wóor. Waral nag ginnaaw ba mu njëkkee woote lu ñu duppee jub jubal ak jubanti, ñu ni deet waay mu woote assise nationale fële ci diwaanu Diamniadio, maanaam ñu toog ci table waxtaan gën a ñongal justice bu Sénégal. Ni ki tey jii ma nga woote set Setal bam ni boy. Moom président Diomaye nag la mu woote du lenn dudul journée nationale de set setal, maanaam askanu Sénégal ñu génn ci mbedd yi jéem koo bale fa beere ko ba mu set wecci, dëkk bi am xar kanam gu nga xam ni kenn dootu ko naatable. Waral nag moom président yëkkati kàddoom xamal askan wi kan ni ñi ngi dëgmal programme bu am solo ñu duppee ko programme national de promotion de la citoyenneté, ñu koy jëmbat ay garab ci dëkk bi, jëm a jox Sénégal xar kanam bu rafet a rafet, dindi fi lépp loo xam ne jëm na ci wàllum trafic de bois ak lépp loo xam ni day ñaawal xar kanamu dëkk bi di Sénégal bu baax a baax. Le Dépêche ma nga duppee xëtamu njëkk « Le président Diomaye initie une journée de set setal national », di xam le ni moom cinquième président bu République bu Sénégal woon askan wi nag ci set gu mat sëkk, ñu setal dëkk bi, kenn ku nekk fa nga nekk nga bale ko ba mu set wecc. Mu nekk dynamique bu am solo boo xam ni moom jiitu réew maa ngi cay dox. Ginnaaw ba mu woowee askan wi ci jub jubal jubanti, ñu ni déet waay, mu woote ci justice bu kenn dootul naatable, bu ñonga ñang boo xam ni indépendance rek lay tëddee. Ni ki tey jii moom jiitu réew bu Sénégal woo askanu Sénégal ñu setal dëkk bi ba mu set wecc, kenn ku nekk fa nga nekk nga bale ko ba kenn dootu ko naatable. Bu ko defee dëkk bi di Sénégal mën am xar kanam bu nga xam ni képp ku fi ñëw rek di nga gën a jox cër bu baax a baax Sénégal yi, gën leen a jox gëdd, ginnaaw cawarte gu am solo gi nga xam ne am nañ ko ci jox seenub dëkk xar kanam bu kenn dootul naatable. Sud Quotidien ma nga àddu jëmale ci École nationale bu Sénégal, maanaam njàng mi ak njàngale mi, di xam ne ni naam am na jéego yu am solo yoo xam jot nañ ko ci amal, wante ndiki tey jii jafe-jafe daanaka foo ko dàkk weesu na ko, dale ko ci manquement yu dul jeex, grève yi nga xam ni ñoom enseignants dañ ko faral di ko amal, bokk na ci également professeurs yi nga xam ne dañuy manqué saa su ne ci école bu Sénégal, wante tamit accord yi nga xam ni daanaka saa su ne kenn du ko respecté, wala ñoom enseignants di dem grève saa su ne, nekk na jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne daanaka jamono ji moo jur école bu Sénégal di am ay gàllankoor yu bëree bëri jëm ci njàng mi ak njàngale mi. L'Exclusive ma nga naan ñu bu fekkee ay jafe-jafe rek ngeen di waxtaane kay, ñii may bëgg a cité kenn ëpp leen ay jafe-jafe ci Sénégal jamono ji, di presse nationale bu Sénégal. Ginnaaw ba nga xamee ni ka fi nekkoon njiitu réew di président de la République Macky Sall woo na leen ca palais de la République, xamal leen que ni tegg na leen dette bu 40 milliards, maanaam 40 milliards yu nga xam ni impôt la presse bu Sénégal waroon koo fay. Journal ba di biral di xam ne ni moom président Sall jëloon engagement may leen ko, ni ki tey jii amul dara ba daraja booloo lu koy firndeel, ndax impôt yaa ngi dem saa su ne ci entreprise de presse yi, redressement fiscal yu kenn dootul naatable, koppar gu takkoo takk ñoom organe de presse yi war koo fay, nekk loo xam ne nag daanaka li leen président Sall digoon, xamal leen que ni mën na leen 40 milliards de dette, loolu dara amu ca benn yoon. L'Observateur moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale. Journal baa nga fësal ca xëtamu njëkk Mamadou Ibra Kane, président du conseil des diffuseurs, di xam ne ni jamono ji nag li nga xam ne président Sall digoon na ko organe de presse yu Sénégal, xamal leen que ni may na leen 40 milliards de francs CFA dette bi nga xam ne impôt la ñu waroon koo fay. Moom Mamadou Ibra Kane di xam le ni amul benn pièce matérielle bu koy firndeel, ndax di ki tey jii impôt yi ma ngay dem bu baax a baax ci organe de presse yi, redressement fiscal yi di tulleeg màlle bu baax a baax. Ñii di waa D-Média bu Bougane Gueye Dany ñu gàll leen 2 milliards de francs CFA boo xam ni redressement fiscal la ñu war koo fay état bu Sénégal. Source A fësal ay mbiram ca xëtamu njëkk président Macky Sall moom mi nga xam ni moo nax presse bu Sénégal, xamal leen que ni man leen 40 milliards de dette ca dara ba daraja booloo amu ca daanaka. Ni ki tey jii journal ba di biral di xam ne moom président Sall nag mu nga def lépp lu mën ngir amal lu ñu dippee la remobilisation des troupes, maanaam jéem a dajale waat askanu politique am fii ci diwaanu Sénégal, waajal élection yi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Wante nag journal baa ngay biral di xam ne ni ay àndandoom, ay ñooñam ak i partisan defu ñu junne jàpp leen pantongalu leen lañ taxaw xam le ko du lenn dudul Macky Sall mënul nekk Maroc, dañu sant ay mbir ñu ko def fii ci Sénégal. Bu bëggee ñu amal taxawaay bu am solo day ñëwaat ci dëkk bi, ñu àndandoo ko defandoo ko, mu nekk taxawaay bu mat sëkk. Wante tamit ay àndandoom yi di ko jiñ bu baax a baax que ni moom président Sall mu leen sacrifié ci élection présidentielle du 24 mars 2024, nekk loo xam ni daanaka trahison lan ko jàppee. Libération ma nga mel ni ku naa leen bu fekkee président Sall ngeen di xaar mu dellu si ci dëkk bi de, di ngeen xaar ba xaddi, ndax nag jafe-jafe yu bëree bëri nga xam ni teg na ko askanu Sénégal, xelam xalaatu muy dellu si waat. Benn ci jafe-jafe yi nekk nii am agent yoo xam ni ci dëkk bi la nekkoon ci 12 ans yi passé doon am deux salaires, maanaam fin du mois bu jotee da leen di fay fayaat leen, mu nekk loo xam ni daanaka nag lu dëppawul ak yoon mënu ko weesu, nekk benn ci ñaawteef yi nga xam ni am na ci nguuru président de la République Macky Sall. Ma jeexale ko ca Bés Bi Le Jour, ma nga àddu jëmale ji ci drogue yu bëree bëri yi nga xam ne jamono ji moo gangréné société bi, maanaam jeunes yi di ko consommer guddeeg bëccëg, mu leen di lor bu baax a baax également, bu baax a baax également. Bokk na ci drogue bi ñuy woowee panneau solaire, nekk poudre bu nga xam ni sa bopp rek nga ko teg, boo yoree ab nel mu la yóbbu foo bëgg, daanaka di la tourné loo, di la maaj loo bu baax a baax. Ginnaaw loolu ba tey bokk ci drogue bi ñuy woowee kush, nekk drogue bu nga xam ni day rey di faat bu baax a baax, daanaka ñu bëree bëri ci jeunes yi moo lor seeni bakkan. Idrissa Ba yëkkati kàddoom ci journal ba, ma nga xam ne également que ni application bi di 1xBet, maanaam paris sportif yi, drogue mënu koo gën a rëy ci dëkk bii di Sénégal, ba tax na mu nekk mboolem gàllankoor yoo xam ni mi ngi gàllankoor jeune Sénégal bu baax a baax, seen avenir ak seen ëllëg, ak drogue yu bëree bëri yi nga xam ni ñu ngi koy consommer saa su ne. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.